Mooy rekk Luut ak nitam ña. Waxoon naa la yonentu Yàlla Luut doxandéem la woon ci fi ñu ko yónni woon. Ñi ko yónni woon daal, ñooña moom jàmbur la ci seen biir. Moo tax boo jëlee yonentu bi ko jiitu woon di yonentu Yàlla Huud, Yàlla yónni ko ca niti Aad ña. Bi ko Yàllay tudd dafa wax seen mbokk ma: wa ilaa aadin axaahum huudan. Ñaareel bi, gis nga ba muy tudd yonentu Yàlla Saalixu ca nitam ña, mu yónni woon ko nit Samuuda ya, mbokkam ña la wax de ne wa ilaa samuuda axaahum saalihan. Waaye ba mu yónni Luut nag, waxut seen mbokk ma, doxandéem la fa. Moo tax mu ne wa luutan id qaala li qawmihi, ndax moom cosaanam Baabil la ca Iraq. Waaye gannaaw bi ñu bàyyeekoo Iraq doon lakk, bëgg a lakk yonentu Yàlla Ibrahim, te moom doomi mbokkam Ibrahima la, ñoom ñaar dañoo teqalikoo ci yoon, ndax kenn ku nekk ay gàtt nga yor te duñ xaj ci benn place. Ibrahima dem fële ca Palestine ak gàttam ya, yonentu Yàlla Luut dem fële ñuy tuddee Sadum. Foofa la tabaarakallaahu kii ya gën a bëri. Foofa la ñu mujj maanaam nekk fa, moom ak gàtt ya foofa di leen sàmm. Ci biir loola nag ci la ko Yàlla baaxee yónni ko ca nit ñooña mu fekki woon. Ñooña nekk ñi gën a yées ki ñu Yàlla bind. Seen ak yées yeggoon na ci soxlawuñu jigéen, waaye góor ñoom la ñuy sëy ak di seen moromam góor. Fuqahaa yi di ko tuddee liwaat, di jikko ju bon joo xam ne li ëpp ci lu Yàlla bind ci bàyyi may sax seexlu nañ ko. Soo demee ci téere ba la ñuy tuddee xayaatul xayawaan, wala nga dem ci téere bu ñu tuddee al mustatrif fi kulli fannin mustatrif, dafa ne daal jikko jooju daanaka juróomi bàyyi ma ñoo koy def. Juróomi bàyyi ma yooya nga xam ne góor ak góor danañu sëy léeg-léeg, ganaar ca la bokk, waaye ndeysaan léeg-léeg nga gis sax bëy def ko. Ñetteel bi da nga gis tamit lu ñu tuddee mbaam xuux di ko def. Waaye bawkat boobu ñu tuddee xaj, li muy bon bon seexlu na ko. Golo li muy bon bon seexlu na ko. Waaye lenn ci ay bàyyi ma yoo xam ne matul juróom, boo leen doon compte ci baaraam, ñooy ñenn ñoo xam ne ñooy say góor par góor. Kon li muy tekki mooy jikko la ju bon joo xam ne bàyyi ma yi sax seexlu nañ ko ngir mbon nga ak ñaawaay ga. Ñoom nag bi ñu defee loolu, wëlbati bind ak Yàlla bi, te Yàlla ni mu doxalee mooy góor ak jigéen nañu ànd. Ñoom nag ñu wëlbati bind ga ne góor ak góor nañu sëy, moo tax Yàlla wëlbati seen juróomi dëkk ya alag leen. Kon li ñu tuddee ak liwaat lu xaraam la, ñaari góor ñuy sëy, donte réew yu bari yoonal nañ ko. Foofa nag la mbon yem. Ñaareel bi li ñu tuddee musaaxaqa, di ñaari jigéen ñuy sëy, loola tamit xaraam na, sharia bonlu na ko, ñaawlu na ko. Donte le tey tamit ñu bari tey ci réew yi ñu ngi koy yoonal, ñaari jigéen ñuy sëy di takkante. Ñetteel bi tamit lu ñuy tuddee al istimnaa bil yadi, te mooy nit ku soxla boppam di jëfandikoo boppam ba mën ni yoom génn, moo xam góor a ko def wala jigéen, loola tamit xaraam na. Waaye sax nit gën naa suufe jikko yu bon yooyu. Da nga dem a dem ba gis nit ñoo xam ne dañuy jël seeni xaj yar leen ci biir kër gi di sëy ak ñoom. Léeg-léeg nga gis kuy sëy ak golo te nit la, léeg-léeg nga gis ku sëy ak fas, wala mu sëy sax ak xar wala bëy. Kon daal dëgg-dëgg summa radadnaahu asfala saafiliina ji Yàlla waxoon ci nit daal, jamono ju nekk muy gën di dëggu. Kon jikko yu bon yu ñaaw yaa ngoog nga xam ne moom la Yàlla nattoo woon nit yi, yonent Yàlla Luut ya di nit ñu bon, muy góor jigéen ñoo ko fi njëkk a def. Waaye li jiitu Aadama ba ci Luut mosta am. Gannaaw bi Luut paasee tamit ba ci Seydunaa Muhammad xeetam wi, ci la góor jigéen góor jor di feeñaat. Amoon na ci jamono yonantu bi. Loolu nag fu mel ni phénomène boobu mi ngi gën di tasaaroo ci àdduna bi tey. Moo tax maanaam Yàlla du dañ di ñu nattu ci feebar yu bon yi nga xam ne ñi li paase woon ñoom xamuñu ko woon. Yàlla du dañ tamit di ñu nattu ci gàtt fan, du dañ tamit di ñu nattu ci musiba yeeg balaa yi nga xam ne mi ngi wàcc ci réew yi te kenn mënu ci dara.
Du dañ di ñaxtu tamit yaakaar kilifa mu ñaan, ñaan nga tag. Ndax yonent bi nee na woon bu ngeen demee ba mooy Yàlla bëri, nit dana ñaan te fekk ñaanam nga maanaam du dem fenn. Kon yi musiba di ay natt yu bon, yal na Yàlla musal ñu ci, génnee lu bon loolu tamit ci réewu jullit ñi, rawatina suñu réew mii di Sénégal, mag ñu baax ñi tëddee ko. Kon jikko yu bon yaa ngoog ak nitu yonent Yàlla Luut ya, juróomi jikko seen jikko la. Toog ci garan place yi di dam yi ak yoote, léeg-léeg sax kenn tojal ñépp dégg ko, loolu seen jikko la woon. Beneen bi mooy dañ daan agressé nit ñi di faat seeni bakkan. Wa taqta'una sabila wa taatuuna fi naadikumul munkara, loola la ci namm. Tojal ci digg garan place ak boole koog di damee. Dañoo nekkoon ñu doo di daan rëbb ay picc ci ay laspeer, waaye nekkoon tamit ñu doo di seen xale yu góor yi wat seen genn wàll bopp yi, bàyyi benn wàll ga, comme ni mu xewee léegi ci arène bi ci mbër yi ak ñi leen di supporté. Waaye loolu lépp dafa xaraam. Booy wat, watal lépp, wala nga bàyyi, bàyyi lépp. Moo xam da ngaa watu nel bàyyi benn jubbu, xaraam na. Watal lépp wala nga bàyyi lépp. Yonent bi dafa ne ku Yàlla jox kawar na nga ko teral, di ko peñe, di ko diw, soo ko mënul nga wat ko. Waaye ak yiwa di nag mi ngi yem ci wat benn wàll bopp wa bàyyi genn wàll ga. Waxoon naa la ko démb. Yonent bi ko xale yu góor yi defee dafa ne wat leen lépp wala ngeen bàyyi lépp. Abubakar ci xilaafaam bi ko xale bi góor bi defee da ko bëggoon a rey, bàyyam ñaanal ko intervention mu tuub. Kon yëpp ay jikko yu bon la yoo xam ne tey tey la gën a bëri. Beneen bi ci tegu woon seen jikko la, waxoon naa la ko, wàccee tubay. Léegi nag Luut, comme Yàlla da ko nattoo soxna su doy waar su ñuy tuddee Waahilatu, moom nag comme ñee ay mbokkam la, ñoom la faroo nag. Da leen daan wax ne su ngeen gisee ma taal safara, ngeen seen saxar si rek, Luut am na ay gan ñu góor, ñëw leen ngeen sàkku leen. Benn bis nag fi ñu toog seen garan place yi rek, Yàlla yónni malaaka mu ñu tuddee Jibril, mu def délégation ak ay malaaka. Waaye ba ñuy ñëw nag dañoo yore melaw xale yu góor yu rafet, ndax Yàlla saa yu nammee yónni ay malaaka ci nit da leen di solal jëmmi nit, waaye jëmmi malaaka jëmm yu ko àttan bëriwut, donte ci saaba yi am na ko gis malaaka. Moo tax bi yéeféer yi réeree, musrikuuna yi naan lu taa Yàlla yónni malaaka, Yàlla ne yéen a réer, su ma doon yónni malaaka sax dama koy def nit. Walaw jaalnaahu malakan la jaalnaahu rajulan wala labisnaa alayhim maa yalbisuun. Moo tax yonentu bi, bu ko daan Jibril di ñëwal, li gën a bëri da daan yore melaw Dihyatul Kalbi yi. Yonentu bi li muy foor foor, ñaari yoon rek la mos a gis Jibril ci ni ko Yàlla bindee. Ñaari yoon yépp Alquran wax na ko. Kon wala qad raahu bil ufuqil mubiin benn bala, wala qad raahu inda naslatin uxra mooy beneen ba. Ñaari yoon yi rek la Jibril, yonentu mos a gis Jibril ci ni ko Yàlla bindee. Bu ko mooyee ne bu koy ñëwee rek day sol mbubbam nit. Su ko defee nag Jibril a ngoog léegi ñëw na ànd ak délégation ba, romb nañ gaaye gaayi Luut ya te seen gaara place yi, gis nañ xale yu góor yi ak seen rafetaay ga, ñi tàggoog seen sago nag daw rek ñëw fekk leen ci kër Luut rek, commencé kenn ku nekk bëgg a jël kenn pour sëy ak moom. Luut nag ndeysaan am kersa ne bu leen ma gàccaal ci sama gan yi, rus leen ma ci sama gan yi, haulaay banaat yi, fekkee ne da ngeen bëgg ñu ngeen ànd ak ma may leen sama doom yu jigéen yi. Ñenn ngeen ne doomu xeet war ak la ca namm lu ci mun di am, waxoon naa la ko. Bu dee doomu jigéen nañu sariya mun naa mu nangu woon ko, ndax sariya ab yonantu bi ci njëlbeen yéeféer mënoon naa takk ab jullit, waaye nag mu jigéen nag la décret ba wàcci, ab yéeféer mënul takk jullit, waaye jullit nag moom mën naa takk ab nasaraaniyatu wala mu takk maanaam ab yahudiyatu. Usmaan takkoon na ab nasaraaniya bu ñu tuddee Nailatu. Kon foofu rek lañ la may nga man faa yem. Boo ko takkee tamit tuubut, bu dee amee kenn du mën a doon sa morom. Gaa yi ne ko xam nga ne ñun daal soxlawuñ sa doom yu jigéen, ñun góor lañ soxla. Lu nag xamagul nit ñi ay malaaka lañ. Jibril woo ko ne ko kaa ñu gisee ma déey la, ñu de ñi xaw a wéet ñoom ñaar. Mu ne ko ñun ay malaaka lañ, Yàllaa ñu yebal ñi war a alak sa nit ñi. Sa borom nee na bul fi fanaan tey, bu xaaree ba guddi gi jot rek na nga génn yaak ñi la gëm. Bu ngeen di génn bu kenn gestoo. Fasri bi ahlika bi qit'in min al-layli wa tabi adbaarahum wala yaltafit minkum ahad. Ndeysaan génn na nag, waaye Lut bi ko gaa yi waxee ne ko suba nag lañ leen di alak, dafa yàkkamti ne mënta nekk tey, suba yàgg na di. Yàlla ne ko alaysa subhu bi qarib, suba yàggul di, nañ xaar feek suba kay yàggul. Waaye booba jéppi na leen bëgg ñu al ko bam ne leen te moo nekk tey. Gaa yi ne ko suba lañ ñu wax, waaye fexeel daal ci guddi gi moom yow génnal yàgg sa gaa yi. Génn nag mook gaayam yi, ñu ne ba ñu génnee soxnaam su bon soosu dafa leen toppoon. Ci benn riwaaya bi loolu la wax, waaye comme dañoo wax ne wala yaltafit minkum ahad, moom dafa gestoo rek ñu yónni ko message su doj mu dal ci xar-xaramam bi, ci la doxee dee seey. Ñenn nga ne déedéet, moom génn dafa faa mujj des.
Waaye lu ci mun di am daal, ba ñu génne ñoom ba génn seen juróomi dëkk yi rek, ci la Yàlla dipparti juróomi dëkk yi. Jibril ñëw rek roof leen peelam gi, yenu leen ba seen ganaar yi buñ sabee waa asamaan dégg ko, mu dipparti ko, la féetee woon kaw féetee suuf, mu soppeeku di seen bàmmeel. Moo tax ak góor jigéen lu bon la. Moo tax Alquran ne falammaa jaa amrunaa ja'alnaa aaliyahaa saafilahaa. Kon nag loolu lay wax si nii Luut ak nitam ñaag li ci aju, tegal ca baaram ci wa Luutan. Moo tax mu ne wa fàttalikul Luutan Luut, fàttalikul Luut id qaala ba mu waxee li qawmihi ñeel nitam ña. Fàttalikul Luut moomu ba nga xamee ne nii wax na nitam ña. Id qaala ba mu waxee li qawmihi ñeel nitam ña ne ataatuna, ndax da ngeen di dikkal alfahisata ak góor jigéen, wa antum te mbir moomu noonu yéen tubsiruuna yéen a ngi koy wanante. Góor jigéen rek doy na mbon, waaye def lu bon ba pare di ko manifester, doo ci nëbbu kenn, toog ci digg pénc mi, ñaari góor di sëy. A innakum, ndax naka yéen, la taatuuna da ngeen di dikkal rijaala góor ñi, shahwatan muy bànneex, def ko ko muy bànneex, min doon nisaay walis jigéen ñi. Bal li fi nekk antum yéen xawmun aw nit ngeen tajhaluuna yoo xamee da ngeen a réere mujj ak mbugalam seen jëf jooju de. Seen mujj ak jëf jooju lam leen jural ci mbugal da ngeen ko réere de, su ngeen ko réere toon du ngeen ko def. Xoolal la ko nitam ña tontu. Famaa kaana nekkut jawaaba qawmi di te tontu nitam ña, mooy xabari kaana ji, moom la jiital ca lisim ja. Moo tax mu ne famaa kaana nekkut jawaaba qawmi di tontu nitam ña illaa an qaaloo lu lul ñi wax, mooy lisim ja, ne axrijoo génne leen ala Luuti ñooñ Luut min qaryatikum seen dëkk bi, ndax doxandéem la fa. Moo tax ñu ne ko comme mi ngi ñuy bëgg a fontoo di ñu xatal, génne leen ko dëkk bi ndax dëkku fi. Innahum naka ñoom unaasun aw nit lañ yoo xam ne yatataharuna ñooñ danañu laabal sëy ak góor. Yàlla nee na fa anjaynaahu musal nañ ko moom Luut, wa ahlahu ak ñoñam ña, illa imraatahu ndere soxnaam sa di waahilatu, moom de qaddarnaaha dogal nañ ak desam minal gaabirina mu bokk ci ña des ca mbugal ma de. Ña tardé woon nag génnoon dëkk ba demoon doxi seen soxla. Wa amtarnaa ñooña de taw nañ alayhim seen kaw mataran tawi doj boo xam ne moo leen alak. Fa saa bon na matarul munzarina tawab ñuñ waar ña de te fekk waaruhuñ, ñoom ñëpp mujj nañ alku. Xul waxal yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne alhamdu sant lillaahi ñeel na Yàlla ci alak gim alak yéeféer yi, bàyyi fi ñooñ ñi nga xam ne ñoo gëm. Wa salaamun jàmm timit ala ibaadi yàlla na nekk ca jaamam ya la fi na ña nga xam ne istafa tànn na leen. Dafa xasaf mafool ma, maanaam istafaahum. Yàlla na Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax a baax mi nga xam ne ñu ko weddi ñëpp buñ leen tegee ci yoon ñi bañ caa tegu rek mu alak leen. Waaye maa ngi nuyu sama moromam yonantu yi nga xam ne sonn nañ lool ci mission bi, sonn lool di xoo gaa yi jëmee leen ci Yàlla, gaa yi bañ. Kon man mii mujj leen, maa ngi leen di nuyu, kenn du yonantu bi. Kon gis nga wax ji foofu la mujj daanoo. Lu tangoog nitam ñaangoog timit jëf-jëf ju bon jooju ñoo ko fi njëkk a def. Li doree ci Aadama ba ci Luut góor jigéen xewutoon, waaye tamit foofa la mujj. Li ko doree ci Luut ba ci xeetu Sayyiduna Muhammad góor jigéen amutoon. Gannaaw yonantu bi nag ci xeetam wi ci la Yàlla feeñal ak góor jigéen. Tey mi ngi ne xus, maanaam bëri lool, foo dem fekk ko fa, réew moo dem fekk ko fa. Kon li nga ciy déggee, bu ñu Yàlla ruseexutoon Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dana yëkkati dëkk yi, Jibril roof ñu peel ga, tabaarakallaahu, ba ñu jege asamaan rek mu dipparti ko, ndax li taxoon ñee def ko ñëpp def na leen ko, te ñoo nga doon def góor jigéen ci kaw suuf ba Jibril roof leen peelam gi, 4000 nit rek lañ, 4000 nit rek lañ. Tey nag lii góor jigéen ci àdduna bi boo ko doon calculer ëpp na ay millions. Kon 4000 nit bu taxee Yàlla dipparti seen dëkk ya, kon ay millions bu ñu nekkee tey ci kaw suuf di góor jigéen te dara xewagut lu dul lu xew yi ma tudd ak li ma mënta tudd. Kon liñ cay déggee, Yàlla ñu rusee Sayyiduna Muhammad. Waaye mbon gu doon yonantu yi, xeetu yonantu ya jiitu woon doon def, lu ko gën a garaaw, gën koo bon, gën koo ñaaw, tey xeetu yonantu baa ngi koy def. Waaye Yàlla rusee ñu yonantu bi rek yéexe mbugal mi ba àllaaxira, ndax loolu tamit dëxaloon na ko nitam ña. Kon nag Luuta ngoog foofu la nitam ña mujj. Aaya yi tegu ci, Yàlla day laaj juróomi laaj yoo xam ne ku ne mën nga koo tontu. Juróomi laaj yi dana wane ne moom mi nga xam ne moo wàccee taw, ndax yéen ñi jaamu seen xërëm yi, seen xërëm yi mën nañ leen andil taw? Déedéet rek la ñu tontu. Yàlla moomu saxal gàncax, ndax yéen ñii di jaamu seen xërëm yi, xërëm yi mën nañoo saxal gàncax? Déedéet.
Noonu lay toppee nag ba wane ne tamit fi ma féetee ñi may jaamu man Yàlla, yéen ñi gëm xiram yi di leen jaamu, wala ngeen jëm jant bi, wala ngeen gëm dollar di ko jaamu, wala ngeen gëm lu ngeen mënti gëm, loola mënul leen a féetee fi ma féetee sama gaay. Kon nag li muy tekki mooy kon ku bëgg a noppalu bàyyi lépp te dem rek topp Yàlla. Te Yàlla moomu tamit boo bàyyiwul lépp dem topp ko, bis bu la jàppee soxla sa rooxo gi da nga bàyyi lépp dem wuyu ji ko. Su ko defee nag su boobaa bu wéeteeg yow da nga réccu maanaam loo doon juddoo. Moo tax lu waaye am bu bëggee noppalu na ko delloo Yàlla rek noppalu. Li ko mooy lu mu amoon tax ba jël loola mu samp ko muy jaamoom, loola dana xëy jàmb ko wan ko gannaaw. Sa alal ji nga gënoon a fonk mooy li lay njëkk a jàmb. Li la ci njëkk a jàmb nag mooy ñaar ñi ci gën a gore at yi, mooy sa montor bi ak sa portable bi. Keroog ba nga dee, ki njëkk a am xel, ki gën a am xel ci famille bi, bu ñëwee lu muy njëkk a def? Tekki montor bi. Nga daan tiitaru naan 300 000 laa ko jëndee, pourtant or la nangam ak nangam, gaa yi tekki nañ ko. Duñ ca yem, sa portable bi bu amoon ngor, comme dee nga, wax dëgg Yàlla bu ñu la wooyee numéro bi warutoon a wuyu. Waaye dana bëri koo xam ne mi ngi yëgee sa dee gi ci sa numéro bi nga xam ne yaa ko abonné woon. Loolu tamit jàmbu na la. Mu des tamit li lay jàmbuwaat, sa lal bi nga tëddoon jënd ko, maa ngi ko commandé Siin, 1 million, 2 millions, lal bi yaatu lool. Ki gën a am xel ci famille bi lu muy wax bu ñëwee? Wàccee leen ko lal bi bala koo yàq. Duñ fa yem ak yow, sa néeg bii nga xam ne moom nga gënoon a fonk, doo fi enterré kenn wala koo fonk dëgg mooy dugg foofa. Ku ñëw rek yaag moom ci saal bi ngeen doon yem. Ki gën a am xel bu ñëwee génnee la néeg bi, duñ ca yem, génnee la saal bi. Fu ñuy mujj nag, tabaarakallaahu, ñu ngi lay dugal ci morgo boo xam ne xaw ma da nga ñemee climatiseur bi ak seddaay ba, waaye keroog dañ la rof glace gi. Sa oto bi nga gënoon a fonk, jël maanaam ut safoor, sol ponkalam dara wala nga costume, toog ca gannaaw, safoor ba nekk ca kanam di dawal. Keroog ba nga dee jàmboo nañ la oto bi, mujj la dugal la ci otoy soble yi ñoo yóbbu koor bi. Kon yooyu jar naa bàyyi xel bu baax a baax te liggéeyal ko. Kenn ku ne yaa ngi mujj ci otoy soble yi rek, moom lay mujj jël kii bi rek, ndax ñoo àttan keesi néew yi. Gaa yi dem ci rek seeti kalandoo yi ñëw dugal ci néew bi, wala nga jël benn set place teg la ca kaw, foo romb gaa yi gis la. Lii nag lu jar di xalaat la, lu jar a jar a xalaat la. Kon loolu la Yàllay wax si nii lu mel noonu. Moo tax mu ne Allahu, ndax Yàlla, xayrun moo gën ci ñi koy jaamu ci li leen defal ci yiw, amma tusrikuuna, wala ñi ngeen di bokkaale. Déedéet, Yàlla gën kay ci ñi koy jaamu, ndax lim leen manal gaa yi li ñuy bokkaale mënalul leen ko. Moo xam li ñuy bokkaale xiram la, jant la, weer la, seen bopp la, saytaane la, ak kuñ mën di bokkaale, li Yàlla mënal gaayam ya kenn mënalul leen ko. Moo tax mu ne Allahu, ndax Yàlla, xayrun moo gën ñeexal ca ña koy jaamu, amma tusrikuuna, wala li ngeen di bokkaale. Aman xalaqa, ndax koo xam ne moo bind samaawaati juróom-ñaari asamaan, wal arda mu bind juróom-ñaari suuf yi, wa ansala mu wàccee lakum ñeexal leen mina samaay ci asamaan, te niir la ci namu maa an taw, fa anbat naa ñi saxal bihi ci taw boobu xadaayiqa ay tooli jardin, zaata bahjatin yay boroomi taar. Maa kaana nekkul lakum ñeexal leen an tunbitoo ba ngeen mën a saxal shajaraha garab ya. Dafay bañ nit di bàkku naan maa fi jëmbatoon garab gi, année sàngam laa ko fi jëmbat, l'an 2000 nangam laa ko fi jëmbat. Li la nit bàkkoo ko, boo ko fi jëmbatoon Yàlla bàyyi la ak moom du sax de, waaye Yàlla ko màggal, moo ko doon arrosé ba garab gi toll noona. Moo tax mu ne ay laahu, ndax am na jeneen yàlla ju fi nekk di dimba ma Allaahi ànd ak Yàlla mii nekk fi di ko dimbale? Déedéet, kenn nekkul fi ku dul moom. Bal li fi nekk hum ñoom daal xawmun aw nit lañ yoo xam ne yaadiluuna dañuy bokkaale Yàlla keneen de, te dara waralu ko lu réer. Benn benn bàngoog. Ñaareel bi mooy aman jaala, ndax koo xam ne moo def al arda suuf xaraaran muy saxuwaay, mu jël suuf rokkasee ko ci ay doj, bu la neexee daw, bu la neexee toog, bu la neexee tëdd, du la sàppi mukk. Foo nekk fu dul suuf bu yàggee sàppi la. Boo yéegoon ci sa étage bi balaa 2 fan wàcc rek ngay bëgg. Boo jëloon vol jëm Siin balaa def 4 waxtu nga bëgg a wàcc. Boo duggoon ci oto wala nga dugg ci bato yi balaa mat 6 waxtu nga bëgg a wàcc. Waaye suuf daal mooy place boo xam ne loo fi nekk nekk moom du la sàppi. Yàlla nag moo def loolu, mu ne mu def ko xaraaran muy saxuwaay. Su ko defee wa jaala mu def na xilaalaha ca diggante suuf yooya anhaaran ay sewnde. Wa jaala def na lahaa ñeel suuf soosa rawaasiya ay doj yu dëgër yoo xam ne ñoo téye suuf si. Ndax suuf bi ko Yàlla bindee bees dafa nooyoon, xaddi yëngatu ba mel ni ruy ci waxin. Léegi nag Yàlla jël ay doj dëgëralee ko ko, loolu moo waral suuf si yëngatuwut. Waaw, kooku nga xam ne moo def lii, ndax am na keneen ku mën a def lii ku dul moom? Ñetteel ba mooy aman am, dégg nga, Léegi beneen bi mooy maanaam am wa jaala mu def baynal bahrayni diggante ñaari géej yi, genn géej ga ma nga Furaat, ma nga nekk maanaam Faris, genn ga nekk Ruum. Di ñaari géej yooyu Yàlla defal na leen xaajisan lu leen digale ba ndox mu neex mi ak ndox mu saf xorom mi du ñu duggante. Te xoolal ñoom ñaar ña ngay laalante te fekk maanaam duggante wuñu. Loola kenn mënu ko kudul Yàlla. Géej gi nekk Ruum, bi nekk Faris. A ilaahu, ndax am na yàlla jeneen ju fi nekk ma Allaahi ànd ak Yàlla mi def lii ku koy dimbale? Déedéet. Bal li fi nekk daal aktharuhum li gën a bëri ci ñoom laa ya'lamuuna xamuñ dara. Aman yujibu mooy ñetteel bi. Aman yujibu, ana kan moo ko mooy koo xam ne mooy huyu al mudtara kuñ loru loo ki jàq lool, tiit lool, ami jafe-jafe. Benn ngat ñu tooñ la wala benn jamono ñëw daanu ci sa kaw, fu ñu doon liggéeyee wàññi nañ la fa, wala tooñ nañ la ku la ëpp doole mënoo ca dara. Kooka nag amatul dara, ronxañ ngay sottee ko. Ida daawu bu xooyee Yàlla, Yàlla moomu rek wa yakshifu mooy wuññi al asua njàqare gi nekk ci moom de, moom kenn ko man. Wa yaj'alukum mu def leen xulafaal ardi ngeen huutu fi ci suuf ñi fi newoon. Da koo daafal maanaam xulafaa fil ardi la woon. Yéen nag yéen a fi huutu ñi fi newoon ci suuf. A ilaahu, ndax am na jeneen yàlla juy dimbale Yàlla mi ma Allaay ànd ak Yàlla mi? Ndax am na jeneen yàlla juy dimbale ma Allaay ànd ak Yàlla mi nekk fi? Déedéet. Qalilan aji néew la maa tazakkaruna seen ak waaru de. Yàlla rek a fi ne. Lii lépp kenn mënu ko kudul moom. Maanaam bind suuf si dëgëralee ko ay doj, jël maanaam tamit ci diggante suuf yi mu jël ay dex ak ay géej def ko ci. Tey lii géej moo ëpp liy jéer yi. Jël ay rab dugal ko ci, rab yooyu nekk ci ñoo gën a bëri rab yi ci jéeri ji. Dëgg noonu tamit maanaam ku jàq tiit sa xel Yàlla rek lay daj. Su boobaa tamit Yàlla moomu tamit moom kenn dong moo la mën a génne ci sa njàqare gi. Moom dong tamit ngay tàllal say loxo, say ronxañ sotteeku. Su boobaa ki la mën a génne ci njàqare googu kenn rek la. Lii nag kuy jaamu xiram, xiram mënalul la ko. Ku topp dollar bi mënalul la ko. Ku topp jant bi mënalul la ko. Ku jël nit di ko bokkaale mënalul la ko. Ku jël malaaka gëm ko di ko maanaam mënalul la ko. Ku jël ngelaw jàpp ne am na puissance mu ne nga koy jaamu wala ndox mënalul la ko. Lii daal kenn rek moo ko man, muy rabbul izzati wal jabarut. Ci nag ama yujibul mudtara ji, boroom xam-xam yi ulamaawu tafsir, boo demee ci Ruuxul Bayaan da ciy nettali xisa bu siiw boo xam ne suñu waajur wu tedd waa Alxaaji Ibrahima Sakho yàgg na koo nettali ci gàmmu yi. Di góor gu Yàlla mayoon ci tànta yi, waaye góor gu Yàlla mayoon ci tontu yi. Amoon xikmatu lool, yàgg naa nettali lii ma bëgg a wax. Boo demee ci Ruuxul Bayaan fekk ko ca. Aaya ji bi mu wàccee lii ab werante la woon ci diggante saxaaba yeeg Yàlla. Yonentu dafa mos a toog ni àdduna bi daal li muy bëri bëri ak li muy ëmb ëmb ci ay teraanga, ñett rek ma ci neex. Ñett yëpp bi ci njëkk mooy soxna su baax. Ñaareel bi bëgg naa parfum lool. Ñetteel bi ku bëgg julli laa. Ñett yi yëpp nag bi ma ci dàqal mooy julli, ndax sama xol bu doon luy tàng jullee ko mën a seddal. Kon yonent ne àdduna ñett ko ci ñor: julli, parfum, soxna su baax. Soxna su baax nag baax na. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne juróom dafa bokk ci texeeg nit ki. Ku Yàlla baaxe nga am soxna su baax, may la ay mbokk yu baax, may la ay xarit yu baax, may la tamit bi maanaa ay dëkkandoor yoo xam ne tamit yu baax lañu. Juróomeel bi tamit Yàlla may la sa wërsëg nga jëlee ko ci sa réew. Juróom yi boroom xam-xam yi nee nañ ci texe doomu aadama la bokk. Waaye xam nga soxna su bon te mënoo teqali koog moom musiba la. Mag ñi dañuy wax ne gëxab teeñ la, teeñuñ jël takkal ko la, doo mën a tekkeeku te doo ko mën a dindi. Kon li gën a yées ci àdduna mooy jabar ju bon. Yonent bi daanaka moytandiko leen nit ñi ne moytandiko leen bu ngeen di takk soxna, moytandiko leen géej gàncax ak sën. Jabar yëpp bi ci gën a bon mooy gàncax ak sën. Ñu ne ko luy gàncax ak sën? Mu ne mooy soxna soo xam ne rafet na lool askan wi, waaye saxuwaay bi askan wi ak jikko gi dara baaxut ca. Iyaakum wa xadraa dimani. Qiila ya rasulallahi wa ma xadraa diman? Qaal almaratul xasna fi manbati suu. Soxna soo xam ne bu la rombee taar ba yéem la, boo duggee def sa man-man ba dugg ca, bu mbedd ma di wax ne cëy waay, iskay cëy waay, jëkkër jaa ngay wax ne wëy yaay. Su boobaa nag loola kon musiba la. Yàlla nañu Yàlla musal ci jabar ju bon. Jabar ju bon day gàttal fan, ndax jëkkër ji ci naqar rek lay dee. Te naqar wu bëri nit di ko dund day dem ba tax nga gaaw a bi jaaw, day dem ba tax maanaam nga gaaw a dee. Moo tax kon jabar ju bon baaxut. Wërsëg wu sedd tamit, nit ki amee sa wërsëg ci sa réew, wërsëg wu sedd la. Waaye léeg-léeg nit ki na wërsëgam tàng, balaa mën a am dara rek foog mu sori. Benn mu dem Siin, Wala mu dem Espagne, wala mu dem Italie, wala mu dem Amérique. Ñoom tamit dund bu métti la ñuy dund, ndax dañuy dund sëf ak sippi rek. Da ngay dem sëfi ji ba jàpp ne sama sëf bi diis na, su ma ñëwee wàccee ko daal danaa ci mën a réaliser projet yu bëri. Bala nga am 2 weer, 3 weer, sëf ba jeex, nga demaat sëfiwaat. Kon loolu lu méttee métti la, te ñoom ni koy sëf tamit ñoo ca gën a néewle. Yaa tabaxoon kër gi, waaye yaa gën a néew loo ciy nelaw. Surga yi dañu nelaw ba biddanti. Yaa joxe dépense bi, waaye doo ci lekk. Lu néew gaa yi ñooy lekk rek ne ceeb bi ni mu neexee. Noonu tamit yaa fi indi soxna si, waaye du la fóotal. Yaa yore njaboot gi, ñu nekk sa njaboot, nga juru leen, waaye xamuñ la, bàyyi jàmbur yi lañ gën a xam ci yow. Su ko defee nag ñi lekk ceebu soxna si, soxna si di leen fóotal, ñi nekk ci kër gi, boole kook tamit maanaam sa doom yi ñi leen di yónni. Moo tax daal mbooloo moo demati ne ana mbaamam kër gi, booy ba moodu moodu bi ne maa ngi nii. Mbaam du dara lu dul sëf ak sippi rek, te moom mi sëf ak sippi moo gën a néew lim ci jariñu. Boo demoon tey mbaam mi ca àll ba, ñoo yóbbu woon jiw wi, ñoo nekk ca àll ba di tracé, ñoo nekk ci lu ne di ko def. Waaye lañ doon ji bu demee ba màgg dem ba ñor, lu ñuy wax yeewi leen mbaam yi ñu wëtti, duñu lekk ngooñ, duñu lekk dugub. Su ko defee nag maanaam ànd ak loolu lépp, yet yaa ngi leen di dal. Foo toll yet wa dal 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 ci digg mbaam mi, ali mbaam. Yet yooyu di leen dal nag mooy yet yay dal borom kër yi rek, dépense bi. Yaa ngi joxe sonn, waaye terewut gaa yaa ngi lay xas. Billaay ni mu nayee, kenn mënta am ci moom dara, ni mu soxoree, nangam ak nangam, borom kër gu ne dana ko dégg. Su ko defee kon yet yooyu doon dal mbaam ma, yow mi ngi lay dal. Ngay daw ci ñeenti S yi rek: facture SONES, Sonatel, Senelec, saako ceeb. Benn bu daw rek beneen ba taxaw, nga koy daw comme Safa ak Marwa. Kon borom kër yi jar nañoo ñaanal Yàlla lool. Moo tax kon yonentu bi ne àdduna bi ñett rek ma ci ñor: soxna su baax, bëgg naa parfum bu neex, waaye li ma ci gën a neex nag ci àdduna mooy maanaam julli, ndax sama xol bu doon luy tàng, julli moo koy seddal. Aboubacar ne ko man tamit àdduna bi li muy ñor, li muy yaatu yaatu, ñett ma ci neex. Bi ci njëkk mooy xool sa xar-xaram bu tedd bi rek janoog yow. Beneen bi mooy toog ci sa kanam, guddeeg bëccëg ma nekk sa kanam. Ñetteel bi nag mooy li ma am lépp ma mën koo fere ci yow. Loo ne moom nga soxla rek ma dagg ko. Ñett yi rek moo ma neex ci àdduna. Li ko neex baax na de. Omar ibnul Xataab ne àdduna bi man tamit ñett rek moo ma ci neex. Bi ci njëkk mooy xool jëmee ci xar-xaramu góoru Yàlla yi. Beneen bi mooy not noonu Yàlla yi, ku noonoo Yàlla ma alag la. Bi ci tegu tamit nag, ñi nga xam ne dañoo dëng, nekk ay sàcc, ñii di mooy te dëgg jigéen guñ takkut, ma jël géttéen teg ko ci seen loi bi nga xam ne moom la yoon wax, ma teg ko ci yoon, ma teg ko ci ñoom. Ñett yi daal neex na ma. Usmaan tamit ne man àdduna bi ñett rek moo ma ci neex. Bi ci njëkk mooy sama mbokkam julit mu ma romb nuyu la, njëkk laa nuyu. Fu ma toll di joxe ñam nit ñi lekk rek. Ñetteel bi, fu ma toll di julli, rawatina guddi, bu may julli tamit fekk na ñëpp a ngi nelaw. Ali ibnu Abi Talib ne man tamit àdduna bi ñett rek moo ma ci neex. Moom loolu la wax. Ñett yi li ko ci neex moo ne mooy gindi ñu réer ñi, ku réer rek mu fexe ba nga gindeeku, dimbale ñu ñàkk ñi, waaye tamit di wéttalanteeg kàddu Yàlla gi. Fu mu toll mooy alquran rek moom lay wéttalikoo. Ñu toog tuuti tamit Jibril ñëw, moom tamit ne neex na ko ci loolu, waaye ñëw na moom tamit ne Yàlla ngi lay nuyu yow yonantu bi. Moom tamit mu ne bokk na ci seen waxtaan wi, mu ne àdduna bi li muy bëri bëri ñett ko ci neex moom Yàlla. Ñett yi ko neex daal mooy mu ne ñi nga xam ne dañ koo tooñoon mooy moo xam tëdd ak jigéen, moo xam sàcc, moo xam lekk alalu jàmbur, moo xam yeneen yi ci aju, tooñ nga Yàlla ba foo ne Yàlla du la jéggal, nga toog wéet ci sa néeg di jooy, say di joot sa ronxañ yi sotteeku, Yàlla ne loolu neex na ma. Beneen bi ci tegu neex na ma nag ñi nga xam ne dañoo bëri bàkkaar, nekk ay kàccoor te duñ tuub mukk, boo lëgee ma mbugal leen. Beneen bi ci tegu nag ci la amayu jiibul muttara génn, mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci jafe-jafe, nekk ci naqar, nekk ci jafe-jafe ci seen dund, ci seen dépense, ci seen feebar, ci seen situation bi daal xaw naa doy waar. Ñi xam ne kenn mënu leen cee génne ku dul man Yàlla, ñu tàllal ma seen loxo di toroxlu, loolu neex na ma. Kon nañu seet ba xam yii neex gaa yi ndax neex nañu, luñ ci amutoon ñu dem wuti ko, luñ ci amoon ñu fexe maanaam gën koo dolli, ndax loolu tamit moo ñuy jariñ. Moo tax kon Yàlla mooy ki def loolu. Beneen bi tamit Yàlla moomu mooy def, moom lay wax si nii: aman ana kan yahdiikum moo leen di gindi fii xulumaatil bari, ci lëndëm lëndëmi jéeri ji, wal baxri, ak ci lëndëm lëndëmi géej yi. Boo réeree ci géej, Yàlla gindi la ci biddiw. Nga réer ci jéeri ji, Yàlla bind la ci ay montagne yi, gindi la tamit ci ay yoon. Waman ana kan yursilu mooy yebal ariyaaxa ngelaw yi, busharan muy aji bégle, bayna yaday rahmatihi, ji lu jiitu wàcc ak yërmandeem di taw. Balaa Yàlla jaa taw da nga gis mu upp ngelaw lu sedd lu neex, ñépp kontaan.
A ilaahu, ndax am na jeneen yàlla ju fi nekk maa laahi ànd ak yàlla mii di ko dimbale? Déedéet, yàlla rek moo fi nekk de. Kon taala jomb na allahu yàlla amma yusrikuun walis liñ koy bokkaale de. Yàlla xëpp nañu koy bokkaale. Aman yabda'u, ana kan mooy koo xam ne moo sos alxalqa ak bind. Bind gi ñëpp ci mbindeef yi moo leen bind, créé ko te xoolut ko fenn. Su ma gannaaw si ga kooka bu deexee, yuiduhu, moo koy dekkil, mooy moo koy dellu sil. Kooku kon xam nga xool ak bind, kon dëgg-dëgg yàlla créateur la. Koo xam ne moo ñëw xool doomu aadama, moo bind ko te xoolut ko fenn. Jël bind malaaka yi, xoolut ko fenn. Bind tamit jinne yi, njanaaw yi, li fi nekk lépp moo ko bind. Te moom moomu bind ko, xoolut ko fenn. Bu ko dundalee ba dundam jeex, ñi ray ko, mu ray ko. Bu demee jalal bi ko tamit dekkil ko. Kooka ki man loolu kenn rek la, kooku moo xew ñu jàmm ko. Wa man, ana kan, yarsuqukum, moo leen di wërsëgal, di joxe wërsëg mi ne samaa yi, mu bàyyee ko ci maanaam niir yi. Cosaani wërsëg yépp mi ngi bàyyi ko ci ndox rek. Ndox moom mooy taw bi ak maanaam dex yeeg géej yi, la lu cay mën a meññeekoo, meññeekoo ci loola. Moo tax Omar ibnu Xataab daana wax ne wa haysu yujadul maa'u yujadul maalu. Mu ne fu ndox am rek alal am fa. Kon réew mu la gën a bëri ndox te nekkuñu ay yaafus, nangoo liggéey, réew mooma ñooy gën a naat de. Moo tax am réew dañoo war a fexe ba ndox mi baawaan, ñiy fexe di bay noor, di bay nawet. Waaye am réew bu ñu yaakaaree bay nawet rek, mooma réew suñu amul sens ci jëggaani dund la ñuy dee. Te saa yoo jëggaanee lu la dund, da nga jëggaani lu la faj. Ndax nit ku nekk li ngay dund moo lay jox feebar. Su boobaa tamit kon loola tamit fa mu bàyyee ko, loolu moo lay faj. Moo tax comme ñun li ëpp suñu réew mi dañuy jëggaani dund. Ku ci feebar rek ñu ne yóbbu leen ko France wala Angleterre wala yóbbu leen ko Amérique, ndax foofa la dundam di bàyyee ko, kon loola moo koy faj. Soo amul kartan ba mën a fekki loola tamit, ñu garab yi niñ ko liggéeyee tamit mu bàyyee ko fa ñëw fekk si la. Kon daal li gën a yées mooy jëggaani dund. Kuy jëggaani dund, jëggaani lu la faj. Yàlla nag pare woon na lépp ba réew mu ne mën nañoo buñ toppaa, buñ fonkoo liggéey, ba ñàkk caaxaan, bañ a maanaam nger, teg lépp ci yoon, danañ am luñ dundee ba duñ jëggaani dara. Ku jëggaani dund rek ci sag yaafus la. Waaye yàlla ne na man pare woon naa réew mu ma jox réew, ku ma jox réew rek jox naa la loo dundal. Moo tax mu ne wa qaddara fiha aqwaataha fi arbaati ayaamin sawaan li saa'ilin. Kon nag bu ñuy ku jëggaani dund, yaa yaafus ci ñàkk liggéey, wala nga nekk yàqkat, wala ngeen nekk jëmm yoo xam ne fu ngeen toll da ngeen sol mbubbam politique, du ngeen ko summi mukk, ñooña duñ dañ mukk di jëggaani dund. Kon réew bu ñu fonkee fo, fonk caaxaan, fonk politique, fonk yeneen yaag yeneen, kon ñooña duñ mën a dem. Kon yàlla pare na pour réew mu ne ñu mën a attan seen bopp. Moo tax mu ne aman, ana kan mooy koo xam ne yabda'u, mooy sos alxalqa ak bind. Boo kam bindoon sos ko ci toqantal maniyu, gannaaw si ga mu def ko aw lumbu, gannaaw si ga mu def ko suux, gannaaw si ga mu wal ci roox muy dund ci la yaayam di dund. Appartement am na ko fa te kenn laajut ko caution. Dana am ndox, dana am courant te kenn du ko laaj, kenn du ko jox facture. Mu nekk fa diirab 9 weer, mooy li gën a not. La gën a tuuti mooy 6 weer. Li gën a bëri ci ëmb mooy 4 at ba 5 at. Imaamu Maalik yaayam 3 at la ko ëmb, ñi ne 4 at. Doom door a juddu nag, moo tax ba mu juddoo rek faw mu jooy, ndax dafa bàyyeekoo ci lieu boo xam ne lépp ko wëroon te dara warut ko. Tey nag wàcc ñi ci terrain boo xam ne lépp ko wër te lépp war ko. Moo tax jooy rek te kenn dóorut ko, waaye faw mu jooy. Mi ngi jàkkaarloog maanaam appartement yeeg bâtiment yi, ndax danaa ci am oto yi, ndax danaa ci dawal, wërsëg yi ndax fu ma koy jëlee, nangam ak nangam, jooy jooy yu métti. Yaay jaag baay ya kontaan, am nañ doom, moom muy jooy rek. Ci loolu lay nekk ngir lim jàkkaarloo te gaa yi jàkkaarloo wuñu ak moom. Dund na ci suuf ba li soob yàlla, yàlla jël rooxoom ga ñu denc ko ci suuf lu soob yàlla, yàlla tamit dekkil ko. Kon gis nga ki man loolu kenn rek la, kon kooku rek moo xee ñu jaamu ko. Moo tax Muusaa ku reelu la woon, dafa ñëw ci yàlla ne ko dama bëggoon daal nga dimbale ma nit ñi wax ci man lu rafet, bëgguma kenn yàq sama der. Muusaa, yàlla ne ko li nga may ñaan aw ma ko, man mii maa bind nit ñi, terewut ñi ngi ma fi bàyyi dem di jaamu leneen, ñi di jaamu keneen. Maa ngi nii maay wërsëgal lu nit am, maa la ko jox ak mbindeef yi. Terewut ñi ngi wax ne man ku nay laa, ba maa ngi koy miim sax ne ñu ngi naan ba maanaam bal yaddaahu mabsuutataani. Dañoo waxoon ne yàlla maanaam yadullaahi maxluula, yàlla ku nay la. Ma miim ko ne bal yaddaahu mabsuutataani, man ñaari loxo laay joxe, kon ku tabe laa. Kon li nga may ñaan man awma ko, nit ñi kenn mënta mucc ci ñoom. Kon maanaam loolu la yàllay wax si nii de. Moo tax mu ne aman ana kan yabda'u mooy sos alxalqa bind bi, Su ma gannaaw si ga yu'iiduhu mu delloo ko te mooy dekkil ko. Wa man ana kan yarsuqukum moo leen di wërsëgal. Mina samaa yi mu bàyyi ko ci niir yi di taw. Wal ardi ak suuf muy ci gàncax yi. A ilaahu ndax am na jeneen yàlla ju fi ne maa laahi ànd ak yàlla mi di ko dimbale? Déedéet, yàlla rek a fi ne. Qul wax leen yow Muhammad ne leen haatu andi leen burhanakum seen lay yi ci li ngeen wax. In kuntum ndem nekk ngeen saadiqina di way dëggu ne am na ñeneen ñu fi nekk ñu dimbale yàlla wala ñeneen ñu mën a def li yàlla def, kenn mënu koo andi. Qul wax leen ne laa yaxlamu xamut man fi samaawaat ki nekk ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak juróom-ñaari suuf, li fi nekk ci ay malaaka ak ci ay nit ñi amul ku ci xam alxayba lu fàddu illallah ndere yàlla, yàlla rek moo xam lu fàddu de. Wa maa yash'uruuna ñoom xamuñu, ñoom xéeféer yi ayaana yub'asuuna ana ban waxtu lañ leen di dekkileef de, waxtu ñu leen dekkal xamuñ ko. Bal li fi nekk daal iddaaraka maanaam xemoo na, ñenn ña jàng bal li fi nekk iddaaraka dabaatal na wala joti na ilmuhum seen ak xam fil aaxira ci àllaaxira. Li mu bëgg a wax mooy ñoom ñëpp ko réere. Bal li fi nekk hum ñoom fi shakkin aji nekk lañ ci sikk min haa ci dikk ak bis penc de. Bal li fi nekk hum ñoom amuuna way gumba lañ min haa walis ñi xam dikk ak bis penc de, kon ñëpp ko réere. Kon gis nga dafa yàlla saxal na fii ne lu fàddu moom moo ko xam. Yu fàddu nag Ruuxul Bayaan dafa ne alxaybu xaybaani maa xaaba anka wa maa xibta anhu. Li fàddu lépp ñaar la, mooy li la fàddu ak li nga fàddu. Loo xam ne yow mi ngi jàkkaarloo yow di la gis waaye yow gisoo ko, ak loo xam ne yaa ngi koy gis waaye moom gisul la. Mu ne ñaar yi rek ñoo fi ne. Loolu nag boo ko doon détail ñaar yooyu dana la yóbbuwaat ci juróomi xaaj. Day am loo xam ne dafa fàddu ci biir su ci suuf si rek. Yaa ngi toog fii, am na dëkk yoo xam ne demoo fa, ca Égypte xamoon nu mel, ci ak ca Amérique, ca Italie, xamoo seen nit ñi, xamoo seen culture. Loola fàddu tamit soo jàngee rek yokku sa hitte mën nga koo xam. Man ngaa ñëw fii xam Égypte ñaata million ñoo fa nekk ñuy dund. Man ngaa xam tamit lan mooy seen culture. Man ngaa xam tamit lan lañ moo nekk maanaam seen koom-koom. Te loolu lépp yaa ngi ko xam te lu la fàddu la, waaye xam-xama la ko jox. Beneen bi mooy loo xam ne dafa fàddu ci asamaan si. Li fàddu ci asamaan si, ci biddiw yi, ci jant yi, ci weer yi. Kooka boo defee hitte ci xam-xam tamit rek xam ko. Nit ñaa ngi dem ba ci jant bi di xam la ca ajoog li ci aju. Te loolu yàlla dëxaloon nañ tamit mën nañ caa dem, waaye yëg na leen tamit dem gi ci kartanam rek lay doon. Kenn mënu caa dem loolu ci kartanal yàlla. Kon beneen bi tamit mooy li loo xam ne dafa fàddu yow ci sa asamaanu bopp si, mooy say jikko yi suulu ci yow. Nit ku nekk rek am nga jikko yu baax, am nga tamit safaan ba. Jikko yu baax yooyu tamit boo góorgóorloo di ko defar, di ko wut, di ko jeqar bi ci sa biir, di ko gëstu rek, bu yàggee mu feeñ. Dem ba mel ni amatoo benn xeet ci mbon, lu baax rek a nekk ci yow. Kon yooyu beneen bu fàddu bi nag mooy loo xam ne dafa fàddu ca yàlla ci li malaaka yi seen dund yaag rawxaani yoona yaag ya fa nekk ak li ci aju. Loola tamit ku góorgóorlu comme ni yonantu yi góorgóorloo, yàlla dana la ko yëral, yëral na ko yonantu yi te wax na ko ne aalimul xaybi wa shahada fala yusiru ala xaybihi ahada, mu ne illa man irtada min rasulin. Kon yëral na ko yonantu yi. Beneen bi des nag mooy bi fàddu bi di juróomeel bi, mooy fàddu dikk ak bis penc. Kooku moom ñëpp a ci xem, kenn xamu ko. Yonantu bi toog na, Jibril ñëw fekk ko ne ko dama lay laaj kañ la bis penc. Yonantu bi ne ko man mi ngi koy laaj ëpp ma la ci xam-xam, waaye jox na ko ci nag màndarga. Mu ne ko kon waxal ma ci màndarga yi. Mu boole ko ci màndarga yi ne ñi gënoon a néew doole, gënoon a ñàkk ci cosaan, suñ demee ba xilif àdduna bi rek, maanaam li muy tekki mooy bis penc mi ngi bëgg a taxaw. Bokkoon na ci màndarga yi, te loolu tamit moo fi nekk. Ñi gënoon a ñàkk tey démb rek, tey ñooy ñi gën a am. Boo seetee tey ci jamono jii, ña daan daw oto yi seen cosaan, ña daan daw oto yi tey ñooy dawal oto yi. Loolu la yàlla dogal. Su ko defee kon nag loolu lépp day tekki jegeeg bis penc. Beneen bi tamit mu ne ko bu jant bi fenkee ci sowu, dana am tamit benn daxaba. Ñenn ngeen daxaba ja mooy gëléem ak yonentu yàlla Saalihu, doom jooja duggoon ca xuntuma ba ñu reyee yaay ja, doom ja bu génnee di wane ne tëj nañ buntab tuub. Loola ci màndargaay bis penc la. Bokkoon na ca boo demee ba gis weñ guy wax, téléphone yeeg ordinateur yeeg télévision yeeg rajo yëpp weñ guy wax rek la. Kon daal màndarga yim joxe woon daanaka maanaam mi ngi ñëw, ñu ngi koy gis. Su boobaa nag nu jamono gën di yàggee rek màndarga ya gën di fés. Waaye benn waay ñëw na ci moom ne ko kañ lay bis penc taxaw? Kooku nit la. Yonent bi ne ko loo préparé bis penc bay laaj kañ lay taxaw? Demal wuti loo yóbbu bis penc moo gën ngay laaj kañ lay taxaw. Te boo ne yàgg na tamit, ku dee rek sa bis penc taxaw na. Man maata faqad qaamat qiyaamatuhu. Yow boo dee rek sa bis penc taxaw na. Kon jëratul seet kañ la ak nangam, yow fexeel rek nga tënku ci njub lu baax, ndax bu ñëwee fekk la ca. Moo tax mu ne qul wax leen yow Muhammad ne leen haatu indi leen burhanakum seen lay in kuntum ne nekk ngeen saadiqin di way dëggu. Qul wax leen ne laa ya'lamu xamut man fi samawaat ñi nekk juróom-ñaari asamaan wal ardi.
Ak ñu nekk juróom-ñaari suuf ci diggante malaaka yeeg nit ñi, alxayba lu fàddu, illa laa ndere Yàlla moo ko xam de. Wa maa yash'uruuna, xamuñu ba tey, ayaana yub'asuuna, ban waxtu la def na dekkileef leen. Bal li fi nekk daaraka xemoo na, bal li fi nekk daaraka dabaatal na, bal li fi nekk daaraka toppante na. Ilmuhum seen a xam, maanaam ci fil aaxira, ci àllaaxira, ñépp a xem ci réere ko. Bal li fi nekk hum ñoom fi sàkkin way nekk lañ ci sikk minaa ci dikk bis penc. Bal li fi nekk hum ñoom amuuna way gumba lañ minaa ci bis penc de. Wa qaala wax na si ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ, ña ngay weddi weddi ak bis penc di laaj ne a isaa kunnaa, ndax ñun bu ñu mujjee turaaban di suuf, wa aabaa'unaa ak suñ baay ya, a innaa ndax ñun la muxrajuuna, ñu ñuy dekki la ñu bàyyi ko ci bàmmeel. Yàlla ne waaw waaw, ñoom ñu ne laqad wa'idnaa, wallaay sa dëgg-dëgg dëxaloonof nañu haza dekki gi, nax nu ñun ñi dëxaloon nañu ko, wa aabaa'unaa ak suñ baay ya min qablu ci njëkk. In haza déet dekki gi ngeen ñuy wax illa asaatiru awwalin, lu muy diwtu mag ñu njëkk ña rek, du dara dara lu ci dëgg. Xul wax leen ne siiroo dox leen fil ardi ci suuf, fanzuroo ngeen xool kayfa kaana naka la mujjee, naka la nekkee kon aaqibatul mujrimina mujj kàccoor ya doon weddi dekki. Alku nañ, dee nañ ba soppeeku ay yax, seen kër yooye ñi bàyyi woon fi yépp ràpp nañ, daanu nañ. Kon wala taxsan bul jàq yow Sayyiduna Muhammad alayhim ci xéeféer yu bon yi di la weddi, wala takkun bul nekk fii dayqin ci xat mi maa yamkuruun ci liñ lay pexeel de, da koy dëxal pexe muñ pexe ma man ma ba nas ko, man Yàlla ma jël pexe ma nasaxal ko, kenn du la mënal dara, ndax maa lay wattu te maa la wax ne wallaahu yaxsimuka mina naasi. Kon bul ragalati dara, lii nag da koy dëxal. Wa yaquluuna ñu ngi wax ne mata haazal wa'du, ana kañ la dikk ak bi la dëxal, in kuntum ne nekkoon saadiqin di way dëggu. Qul wax leen ne asa an yakuna amaan na ba nekk radifa di jege lakum ñeex leen baxdu la si leen la nga xam ne tastaajilu yéen a ngi koy yàkkamti de, jege si na ñëw na. Yéen doon yàq kay lay alkande gi wàcc seen kaw. Badar ñëw na, yonentu bi alag na leen, rey ci yéen 70, jàpp ci yéen jaam 70 ñu xeew leen, ña ca des ñëpp daw. Kon maanaam lancement baa ngi noonu, film bi ñëwagut. Wa inna rabbaka naka borom sax la zu fadlin borom ngëneel la ala naasi ci nit ñi, walaakinna li fi nekk aksaruhum li gën a bëri ci nit ñi laa yaskuruun ñoom duñ sant Yàlla muy xéeféer yi de. Wa inna rabbaka naka borom sax la yaxlamu xam na maa tukki na loo xam dana nëbb ko suduuruhum seen dënn yi, wa maa yu'linuuna ak loo xam ne danañu feeñal ko de, lépp Yàlla xam na ko. Wa maa min gaa'ibatin amul lenn luy fàddu fi samaa ci juróom-ñaari asamaan wal ardi ak juróom-ñaari suuf illa fi kitaab bi lu mu nekk ci téere mubiinin bay aji biir muy lawhul mahfuus de, lépp nga ca, bàyyiwul dara. Kon man ngeen a teg seen baaraam foofu ci waxtu wi, mi ngi mel ni dab nañu.